Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène nationale.
Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fi ci Albourakh TV Events, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Waaye di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal waaye dawli Yàlla yërante xaarale àjjana, di ñaan tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañu fàtte ma ko ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbali leen ban dellu soit suñu biir bu baax a baax, ndax njuumte du wees te desee nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñu leen ñaan suñu borom dimbali leen ban dellu soit suñu biir bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu diaspora bi lépp, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di Géejawaay, toog ak ki nga xamante mooy Madji Madji numéro 1. Démb turandoom doon bëree digganteem ak ki nga xamante ni nii mooy Jokkel. Gis ngeen làmb ja la fa xew lépp. Lu ñu def lu jox mu nuyoo rek, ñu daal di waxtaan li nga xam ne.
Waaw Ahmed, maa lay fay di la nuyu, di wax ginnaaw baatu onze billahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu Yàlla musal ci seytaane, musiba ak balaa ak bépp jafe-jafe. Di nuyu sa caméraman, di nuyu fii nga ma fekk muy suma place rak Ahmed Falam, di nuyu sama gaay yi fi nekk, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu képp koo xam ne mi ngi seetaan Madji Madji numéro 1, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp, di leen nuyu ñëpp quoi, di leen jox seen wàccuwaay. Waa di nuyu waa Medina Gounass gi tamit ma nekk.
Madji, dem ngeen doon waaj bis, waaj ko lu mat ay 4 mois et quelque. Papa Boy Djiné, avant tout nga gis mu changé tour, tuddee boppam Madji Madji. Moment yi nga xamante ne nii changé na tour, lu ngeen toog waxtaane la wala dafa toog wala nga am dalaa woon dama lay tuddee sama bopp wala?
Non, tur bi mu changé nii nekkul luñ ci waxtaane, Yàlla xam ne na, parce que bi mu koy changé mi ngi nekk ci su ma juumul ngénte liiru jaañ bi muy ngénte fii quoi, ngénte bu mujj bi ci lañ toog noonu ñun ñëpp toog nii di waxtaane, mu jekki-jekki rek génne loolu ne bis ne ko tey yow laa tuddee sama bopp, Madji Madji numéro 2 laa tudd bis ne ko tey. Jour boobu gaa yëpp ña nga fa, caméra yi tamit ña nga fa nii naa mu confirmer loolu, dëggal ko, nekk lu nekk lu ma programme wala nii, fi ma toog laa toog am yëg-yëg boobu rek tuddee la suma bopp, daal di confirmer loolu tamit ba ñëpp xam ko, xam ne du xaalis, du lenn, parce que bu doon xaalis mun na am keneen koo xam ne ni moom ëpp xaalis wala mooy nii, mais xëy na am na moom lu mu gis bu tuddee ma boppam quoi. Waaw, di ko sant ci loolu, di ko jaajëfal. Tur bi noonu la ma dikkee quoi. Waaw, surprise waaw la ma dikkee waaw.
Ñu bëri nañ naan daana defee yi mu doon defee moo tegalee moo tax mu tuddee changé tur, tuddee boppam Madji Madji wala yow ban njàngat nga?
Non, njàngat bi ma ci def mooy maanaam mooy kon li ma la wax, moom toog na ba xool am yëg-yëg boobu quoi. Moom da ngay dégg ci ay interview mu koy wax sax, nekkul lu ma nit wax naan wala nii, yëg-yëg la bu ma am la ci moom. Parce que tamit benn côté di nga ko koy nangul mooy tey moom xale la, Yàlla teg ko ay jafe-jafe, parce que jafe-jafe bu la ko Yàlla tegee, yow nu nekk nga koy jéem a gëstoo di xool. Moom la olof di naan taal bu tëw a tàq dañ koy uppee nu nekk. Xëy na moom tamit loolu xool na ko ci ba tax ne moom fi mu ne ci dindi jafe-jafe yooyu ci la nekk di xool quoi. Xool boobu tamit mën na waral tamit mu ne non, mën naa essayer def nii changer tour wala mën naa essayer def nii quoi. Waaw, loolu tamit sentir naa ko ci quoi. Waaw, sentir naa ci loolu waaw.
Dégg mu ñëw mook Jokkel jóge woon ci Ndandi Fall, ñëpp ne joxoon ko favori mu daanu, mu ñëwaat tey jël Jokkel démb. Préparation bi combat bi.
Waaw, moom su may wax ne préparation yi combat yi jàll yëpp sax bii la ci gën a sonn. Billaahi.
Lu waral loolu? Jokkel dayoo Jokkel la wala?
Non, mooy ci wàllu jafe-jafe la moo ko waral. Xam nga li mooy li ma la wax léegi, soo amee jafe-jafe loo def rek bu baaxul da nga naan xaaral ma gën a yokk defaat leneen, di ko làmbat di xool. Moo waral ne combat bii passé moog Ndandi Fall entraîné na sax, mais bi mu entraîné ci Jokkeel bii démb démb moo gën a metti fuuf fuuf, ëpp ay moyens yoo xam ne génne na ko ci làmbu démbam bi. Lim ci génnee ci ay moyens ak coono moo ëpp fuuf bi mu génnee contre Ndandi Fall ba pare ñëw ñàkk. Wala ne moom nangu na dogal bi te mi ngi ci kawam di góorgóorlu, ndax da ngay imaginer ku jigee fii bàyyi sa kër, sa famille, sa soxna, nga bàyyi leen fi daal di génn dem Maroc Entraîné fa plus de 2 mois ferme, nga nekk fa daj ay coono 2 mois yoo xam ne yow sa poos ngay génne, kenn hébergé wu la, yaa hébergé sa bopp. Génne moyen yooyu ku ne xam daa metti. Maroc paas bi rek da ngay def ay 300 nangam, da nga koy def, génnee ko loolu du li ngay lekk ak li ngay naan, ndax bëgg ndam, bëgg ndam quoi, daj ay coono yooyu pour am ndam. Yàlla ne la doo am ndam. Man loolu daf ma jaaxal quoi. Waaw, dañuy xam ne lii nekkatul Yàlla sunu borom kase, parce que kii coono yi muy daj di am jafe-jafe yi lii léegi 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 nekkatul ay mbiru Yàlla sunu borom quoi. Waaw, mbiru loxo mi moo ci nekk quoi. Waaw, loxo, waaw, loxo moo ci nekk fi mu ne. Non, nan ko wax te dee, fi mu ne loxo moo ci nekk, waaw.
Mais lan moo tax ngeen ni loxo moo si ne? Da ngeen a jàpp ni combat yi ni muy Papa ni muy daanoo dafa yomb, wala maanaam soit da ngeen a dégg am ay écho yoon si dégg wala?
Waaw, ni muy daanoo daa yomb. Yow gis nga nit koo xam ne yow mu lay daan, yow ki lay daan yaa koy teg ay coono mu daan la. Kon xam nga ne yow ni muy daanoo daa yomb, parce que gis ngeen démb Papa moo ërtal Jokkel, dóor ko ay arrêt de gauche, daal di rafaal laaw siggi xoolaat ko, dóoraat ko benn arrêt de gauche, Jokkel def demi kaaw, muy ñëw di ko dogali si, di ko dogali si moom bi muy dog ki muy dogali si moom ma nga sukk daan na ba pare ñëw daan la. Nga xam ne yow loolu lii nekkatul ne dama la bëgg wax ne Papa jamono yii mu nekk nii laa wax, maanaam su doon bëreeg benn xale bu am 4 ans ñi dem stade, kooku da koy daan. Waaw, billaay wallaay, feeg li nekk ci moom dañul ba pare, jarul muy jël combat. Non, jaratul muy jël combat, jaratul muy jël combat, ndax xam naa ne lii nekkatul mbiru Yàlla rek sunu borom nii nii quoi, parce que Yàlla soxorul, Yàlla soxorul de, Yàlla soxorul, mais nit moo soxor, mais Yàlla sunu borom soxorul, parce que nit soxor gi mi bi naan la nit mooy sarax. Gis nga bu ëllëgee yombal xiyaam, billaahi wallaahi, nit ak sunu borom doo am benn jafe-jafe, mais nit ak nit moom mooy am jafe-jafe. Waaw, moom mooy tardeel ëllëg yombal xiyaam jaam ñi, nit ak nit. Parce que man mënuma comprendre man yow nit koo xam ne defu la waxu la, ah tey nga ñëw di ko bëgg a teg ay jafe-jafe, ay tolof tolof, parce que loolu ñun sénégalais ñoo comportement noonu quoi. Da ngay gis nit koo xam ne nii sax maanaam yow xamu la, xamoo ko sax, peut-être dalaa romb nii rek, yow neexu la wala moom jikkoom neexu la sax, yow ngay jël sa alal di jóg di dem wuti ay sëriñ pour yàq nit kooku, ne Yàlla bu mu réussir, Yàlla bu mu am dara, Yàlla bu mu raw kenn, di ci def sa alal. Loolu man mënu ma ko comprendre quoi. Damay xam ne ñun ban Sénégal la nekk, ban Sénégal la nekk. Kii doomu jàmbur la, kii nekk soutien de famille. Papa moom soutien de famille la seen biir kër. Waaw, xëy na ay kilifa am na ko, kilifa yooyu Yàlla sunu borom def li gën ñi làqu, moom tey mu tey taxawaay kilifa, parce que kilifa Yàlla moo koy teg nit, mais nekkul doomu aadama moo koy def kilifa. Yàlla moom moo koy teg nit, Yàlla moom moo ko def kilifa. Tey mu gis nga moom li tax nga xam ne Yàlla moo ko def kilifa. Papa mi ngi nii di bëre di ñàkk, mais am na ñoo xam ne ñi ngi bëre, Papa moo leen gën demin di daan. Am ñoo xam ne ñi ngi bëre di daan, Papa moo leen gën demin, parce que li koy sunu borom defal mooy ay waajuram bàyyi nañ ko fi, mais bàyyi bi ñu ko bàyyi jéppi wuñ ko. Moom mi ngi doxal loolu, mi ngi doxal loolu, jël ay moyenam def nii, defar seen kër. Seen kër man xam naa dara ku noonu Papa, maanaam clôture bi nii zinc la woon. Billaahi wallaahi, clôture bi zinc la woon, zinc la woon. Clôture amuñu woon sax miir ñoom, zinc la woon. Mais Yàlla def loolu muy muñ ba moom tey seen kër fi mu ne terrasse la bu baax, macha Allah, Yàlla na nekk troisième étage. Waaw, nga xam ne moom mi ngi góorgóorlu te nangu na nattu ndogal, gëm Yàlla. Mais nit ñi ñoom maanaam bu dee Papa daa am ku mu tooñ te moom yëgu ko, ñun yëguñu ko, ah kooku nag génn quoi, moom mu wax, mu wax quoi, moom ma génn ñu wax, ñi ma sol sama dàll, moom mu sol dàllam, ñi dem baalu kooku.
Ah, am na ku génne, gis nañ ci biir TikTok benn vidéo, am ku génne Papa dafa am ku mu dóor, ku mu tooñoon, benn sëriñ bu mu tooñoon, dóoroon ko.
Waaw, non, loolu peut-être moom xam nga loo xam tamit nit moom tey moo la gën a xam boppam.
Moom peut-être na tamit loolu moom bu lee moom magum jëmm la. Su tëddee mu xalaat, mu xalaataat li ci arrière ci ginnaaw quoi, moom mën na réfléchir quoi, mu xool. Bu fekkee kooku loolu muy wax loolu moom am na, moom moo ko def, moom mu sol dàllam mu dem baalu ji kooku, mu dem baalu ji kooku quoi. Ndax da ngay xam ne Papa lii nekkatul làmb. Papa li koy daan nekkatul làmb de, parce que bu doon làmb rek làmb dina ko fay, mais nekkatul làmb, hors làmb la, hors làmb la quoi, lu génn làmb la moom moo koy daan nii, mais nekkatul làmb. Mais li làmb laaj moom mi ngi koy def, mi ngi entraîné di daj ay coono. Papa contact maa gisoo man sama kanam gi ni danoo contact ba tas depuis durant koor gi ba ni nu waree, ma xam ne kii am na doole di bëreeg ay caat bu waaloog ay Alioune Seye 2 di contact yoo xam ne duñ ko yëngal, mu ni daan ñi koy daan ci biir contact. Jokkeel état bi mu indi démb loolu warul daan Papa. Ñu ko tegee ci cadre logique sport, Jokkel indiwul luy daan Papa ci état, ci physiquement quoi laay waxee, waxuma ci ay mystique yéen, ci physiquement Jokkel état boobu loolu warul daan mbër mu athlète bu pare nii quoi. Moom day moom xam na ne sax moom daan na, waaye man xaw ma sax lu tax ma daan ni kii. Mais tey day bëre koo xam ne daa am nattu, am ay jafe-jafe, lu ko waaye def mu daanu, mais du tax moom yow sax ngay sibile nee na ni ki ma daan nii damaa daj ay coono daan ko. Déedéet, dajul ay coono yu mu ko daanee. Ku nekk ci jafe-jafe la daan, ku nekk ci ay jafe-jafe la daan. Te jafe-jafe yi tamit ñu ngi tàllal suñu loxo képp koo xam ne mi ngi ñuy seetaan wala yaa ngi ñuy déglu, ñu ngi tàllal sa loxo, ñu ngi tàllal suñu loxo di la ñaanal Papa, jafe-jafe bii tegu ci kawam, boo ko mënee teggi nga dégganteeg man soit wala nga dégganteeg moom, ñi ñëw ba ci sa tànk nga teggil ni ko, parce que son nan de vraiment.
Looy wax ñi nga xamante ni nee nañ na bàyyi bëree, ñi naan na dem voyage toog fa tukki, na bàyyi bëree la?
Non, loolu na bàyyi bëre, xam nga métier nit du ci nekk nga ne ko kii na bàyyi lii, loolu du waxu nit sax, parce que mënuma la fekk yow nga nekk journaliste di laaj ay nii, ma ñëw naan la non bàyyil nga def menuisier wala bàyyil nga def soudeur, te yow lii nga jàng, lii nga xam. Ah, loolu damay fekk man maa ngi lay tooñ. Li ma lay wax mooy dama lay encourager ne la continuer sa ngëm Yàlla muy imaanit bi nga nekk, continuer ko, xam ne lu loxo def loxo mën na ko dindi. Man conseil boobu man laay wax, mais pour ay neñe ñi lii ne, mais dañu mu koy wax ne lu loxo def loxo mën na ko dindi. Na am imaan gi, ngëm gi, wan ne Yàlla tamit jafe-jafe yii nii xëy na dina ma booleeg nit koo xam ne nii nit ku baax la, nitu Yàlla gu wér te wóor, goo xam ne mën na dindi lii. Maa xam ne moom li ko dal nii moom, yow boo doon yoroon sa ñaari petaaw gis ko nii seet sax da nga koy gis. Pour li ko dal nii, pour nga seet ko nii da nga koy gis facilement, waaye dugg ci nag di ko dindi loolu moo jafe. Waaw, mais gis ko moom dina yomb, mais dugg ko ba xeexanteeg moom ba lii ko ba dindi loolu, loolu moo jafe. Te loolu mi ngi ci réew mi, mi ngi ci réew mi. Am na ñi Yàlla baaxeet ñoo xam ne nii tey ñoom moom Yàlla defal na leen imaan goo xam ne nii ak yaqin goo xam ne nii ñoom lun lii dinañ ko lun sumb nii dinañ ko daal. Mais ñooñu tamit ñu ngi ci réew mi fii, nañ dimbali kii ngir Yàlla, nañ dimbali xale bi ngir Yàlla. Lii dafa metti. Man démb stade dama mel ne ku yeen stade bi, déception bi ma am démb ci làmb man mosuma ko am. Te dem naa bis bu ne, dem naa bis bu ne, bis bu mag bu nekk nii ak na dañuy daan mbër bu mag nii sax du ma def lii, mais démb mënu ma teg benn pas. Yow lu amul seede baaxul. Yow démb bi affaire amee réaction yaa ngi bëgg a ñëw pour jël ma nii sax, mais mënu ma wax, mënu ma wax parce que dama amoon ngëm-ngëm goo xam ne nii man kii war na mën a daan quoi. Tey Yàlla war na noo rus mu daan. Mais man damay lancer appel di wan ne ki def Papa lii def ko nii ngir jullit ak moroom jullitam, moom na ko jéggal, baalu ko, wala bu xamee moom mi ngi fenn, moom mi ngi ñuy gis wala mënuñoo jotati ci moom, moom na def ay benn appel wala mu xool recherche ba ku jege Papa sax, ku jege Papa sax mu gis ko, jox ko numéro am wala ne ñi ñëw ba ci moom baalu ko. Loolu man laay ñaan quoi. May ñaan ku def lii ak ku fa xam ne Papa da koo tooñoon, nee na mu tàngal xolam ba mu def ko lii, jël doomu jàmbur def ko lii ba moom mënatul fonctionner ci li mu bëgg. Maa ngi ñaan moom fu mu nekk moom na def appel, ñun ñi ñu fekk si ko, jéggalu ko, ñu jéggalu ko quoi, mu baal nu ndax ñun ñi mën a ñi lii, ndax kii sonn na, bëgg na lii, gëm na ne lii moom tamit dina si lii, parce que moom Lii mu nekkee ni nekkul xaalis moo tax mu nekk ci. Bu doon xaalis wala ay teraanga du si nekk. Sunu borom sutural na ko ci beneen côté boobu, mën na faj ay soxlam lu dul làmb. Mais passion bi mu am, bëgg-bëgg bi mu am ci làmb, war cee def dara ba gis ne moom bëtam nii wa moom war na cee def dara. Loolu yaakaar googu bu ko doomu aadama di tas, nanu ci dimbali. Billaahi nanu ci dimbali. Sénégal nan bàyyi yàqante bi. Vraiment gis ay koo xam ne nii mën na yor ay tey ay nit yu bëri, yow benn nit nga bëgg ko ñëw yàqal ko moom nga xam ne du mën a àggale ci liyam. Loolu dafa métti, dafa métti. Man démb Yàlla xam ne tuur naa sax xéewal jooy ci làmb nii, te man la ma koy def bariwul, mais ndax yërëm ko, xale la, bëgg lenn li te mënul fexe ba réussir. Démb tamit Yàlla ñun démb waroon nañoo rus. Vraiment Yàlla démb waroon nañoo rus sax may nu benn victoire bi nii ci tour bi nii sax ñi commencé waat nekkaat ci leneen, ndax moom benn victoire mun moonu tam ñun bu nu amee benn rek moom li nekk ci moom dana dem yoonam quoi. Waaw, di ko tàllal loxo nag ñëpp, képp koo xam ne waaw muy jullit beeg chrétien beeg yëpp ñu nekk ci réew mi yëpp daal, bu ñu ci mënee dimbali ngir Yàlla ak Rasuul, mu dimbali nu ci jafe-jafe bii nekk ci kawam, mu teggi ko ba mu set wecc. Ñu ngi koy ñaan ñun ñëpp ñu teggil ñu loolu, dimbali ñu ci mu nekkaat ci jàmm. Wasalaam.
Wasalaam, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, kooku mooy Madji Madji numéro 1 di turandoo si ki nga xam ne mooy Madji Madji numéro Papa Boy Djiné. Dégg nga li nga xam ne moom la fi révélé, wax yi nga xam ne moom la ko fi wax tamit, déception bi nga xam ne am nañ ko tamit. Waaye noonu la làmb ngi nii, waaye ñu joxante dig daje rek beneen jotaay làmb ak beneen champion. Jërëjëf.
Albourakh Events, Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale.